Di nuyu ci turu waa Gaawaan ñëpp ak waa Daaru Salaam gépp, te di leen xamal ne bés bii day ñibbisi sëriñ bi ci géej gi moo ko waraloon, waaye nun taalibe yi bés bi liñ ci war a def mooy sëriñ bi ñaanalan na ci murit yi ci wala xadd karam naa wacc al rujuuhi ilaa xawmi saadatana wal takfina yow ma jamil xalqi niiraan. Loolu ñibbisi gi la ko ñaanal. Kon nag gannaaw bés bii mu def ko texe murit yi te fegal bés ba muy fangat jaam ñi di yóbbu ñi safara di àjjana, mu fegal jaam ñi safara. Ne leen yal na leen Yàlla fay ci seen toogaay beeg seen dikk gi, suuf si ngeen dikk toog ci wusi ci bés bi sëñ bi li ci sëñ Tuubaa ñaan mu may leen ko yéen. Waaw, fegal leen ci bés boobu muy dajale jaam ñi, loolu mu ci wattandikuloo di ko ci fegu, mu fegal leen ko. Waaw. Aw 20 fan day ci korite la ba ko sëñ Gaawaan di wut, Moussa Ka di ko seet, man mi la jëlloo sor wi woddoon kaaba gi, bañ tàllalee sor wi ba mu jeex, mu ne ma fu bopp laaye jee tàmbalee, ma jàng ko: alhajju ashhurun maalumatin faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajji wa ma tafalu min xayrin ya'lamuhullah. Mu ne dama doon listixaar te alxuraan tontu na ma. Moussa Ka ñëwal, laajatuma la bés. Dal ne dal naa koy def ci digg wii ci 20 fan ñii, ndax laaye ji ci malaanum kaaba gi laa ko jëlee, te dama doon listixaar doon ko laaj Moussa. Moussa ne ko ci kori la, mu ne ko laajatuma la. Dal koy def ci diggi di fi jóg ci déwén sa, ñu ne ko gannaaw bésub sëñ bi nga doon seet, mu ne wa maa tafalu min xayrin ya'lamuhullah, alxuraan ma tontu, sañatuma koo toxal. Waaw, dal ko ci wacc ba tey moo ko waral ci lii. Wacc gi nag mag ñi lu ñu defee lëf te xamoo lu tax ñu def ko, bàyyi ko na, ndax léegi ñëpp fixé na xam date bi sëñ bi ñëwoon, xam nañ ne 20 fan ci kori la, werante duutu ca am. Ah, te lu baax lañ bëggoon cëlee indi na ko ci weer wi, te bis buñ ko defee gannaaw Yàlla xam na ko, bis bee date ba dana tax murit yi sàmm ko ba duutuñ ko fàtte mukk. Ah, te bii it liñ ciy def dellu si gi rek la nuy màggal. Nun day amunu bis bu nu ko defal di ko màggale. Daan fi jàng 6000 kaamil ba ci 7. Daayira yi ca Tuubaa yëpp a ngay jàng. Sama penc mi sax jàng nañ fi 500 kaamil. Xabru yee ca Tuubaa màggal nañ ko fi ba tey, ña nga fay jàng 100 kaamil. Am na ci ñooñ 90 lañ jàng, am na ci ñooñ 100. Yëpp addiyee sëñ bi lañ koy def ak di ci ñaanal taalibe yi. Suuf siñ ci jàng man moom laa yóbbale samay taalibe bu ñuy dem àllaaxira, dolli ca la ma leen di ñaanal. Waaw. Préfet nag, yow boo demee nuyul ma say kilifa te jotalal ma leen te xamalal ma leen ne leen man maa ngi ci jaamu Yàlla, waaye maa ngi ci liggéeyle sama réew, ndax xidmatul watan dara gënu koo foor, liggéeyal saw xeet. Fas naa yéene feeg may dee luy defar rekk laay def ci réew mi. Bu sama doom de jëmoon ci lu du defar du ma ànd ak moom. Waaw, luy defar rekk laay ànd ak nit ak lu baax, du ma ànd ak nit ci lu dul loolu. Ne leen fas nañ yéene kuy defar day nu ànd ak yow, ku noppee defarit ku mu mën a doon danan la wax ba mënu laa lefin nu door a dëpp seet ku nu defe ne mooy defar nu ànd ak moom. Ci loolu lan ne te duñ ci jóg. Jarbaatub Ablaye Wade séen naa ko fee léegi, ma nga ne daayira bi am na fi 15 at ñooy baas si, ndeyam ci la bokkan, fukki doom ak nangam bana ko ñëpp ci daayira bi, te ndeyam ak Ablaye bokk ndey ak baay. Waaye nag man du ma ne benn buur ab budul Yàlla ab dag laa. Li ma sëñ Tuubaa defal doy na ma sëkk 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 sëkk. Li ma kii ne ma dangaa yor sa yëfi bopp liggéey ci ba saajo faju, déedéet, nu amunu dara. Sëñ Tuubaa ci alalam lañ koy liggéeyee, nit ma ni su ko jaamu ci alalam. Waaw, moom bu yëkkatee yan jox la ko, Moo lay taxawu ba mu noppi. Màggal gii di sama benn dërëm génnewu ma ko sama banque ba wala sama coffre-fort bi def ko ci. Te liñ fi indi, waxuma la loolu, waaye réglé li fi matériel wala ñu maye ko mbaa mu yàqu fii ak 3 weer mënuma ko. Sëñ bee yenul boppam lépp ci bésam bii, taalibeem yee defal lépp ci bésam bi, man defuma ci dara. Waaw. Bi ma nekkee ci gan ñi ba teeru leen ba ne ci digg njàng meeg di leen fàggu, aw gan da fii dikk, mu ne ma na nga leen dalal foofu. Ma dalal leen, tisbaar jot. Am naa 7 at yu ma duggul oto. Mu ne ma na nga jiitu fi seen kanam ànd ak moom. 70 kilomètre laa dox door a egg fa moom. Fa laa fekk Moodu Maamun Ñang mi sekkal teeram di sunub jarbaat. Fa laa fekk Alaaji Buso mi, fa laa fekk waa këram ñi ñëpp. Waaw. Moom it da ba ma déggee daa daal doxe ca foofa ñëw ma ba nuyoo ñi ba wax ak ñoom. Professeur yu dëkk Maroc ca, ñu jóge fu ne nga ca, mooy professeur yi hôpital yëpp. Ba yewenu ban dikkee Tuubaa ba dugg lañu nodd. Biñ leen taajalee ndox, ñu ne naanuñu café ci suba, ñoom professeur yooyu añuñu, naanuñu fi mu ndox ci diggante bi ba fee lañ door a lëfin. Fekk na la ma am ci fàggute fàggul naa leen ko. Ba ñu reeree ba noppi lañu nodd gee, ma yewi leen fa. Sëñ bi jox leen mbindam, jox leen yëfi barkeeloom, ñu ñibbi lëfin, ñu ñibbi fañ dëkkoon. Lii doy na sëkk. Lii nag day aada bañ di ko def ba ku ko def defut day mel ne safoo woo ña nga dëkkal. Te buur sillullaahi fi ardihi la, keroog Yàllaa ci suuf. Waaw, gannaaw keroog Yàllaa ci suuf nag, faaw nu boole leen sunuy mbir. Li ngeen fi yónnee yépp nag gis nañ ko, baax na. Yónnee ngeen fi lu ngeen fi mës daawul def sax, ndax camion yi ndox yi, citerne yi ngeen fi indi, kenn rootut ci dëkk bi, kenn fayut sa robinet. Ñi amoon citerne duyal nañ leen ko. Li ngeen fi yónnee it doy na dépense su bés bi. Noo ngi leen di sant. Leneen li ngeen ci tële te nga xam ne defu leen ko it, sant nañ leen ci bu baax, ndax Ousmane Diop seen sous-préfet bi am naa ak man 20 at te moom ngeen teg fi ndaam sama taalibe 20 at. Añ yi mu togg rek yéen ñi mënu leen koo xaajal. Waaw, te am na 20 at di ko togg di fi indi. Kon nag man maa ngi leen di jàpp te di leen jàppale te fas yéene ne ci ndigalal Sëñ Touba. Ku ko jàpp ma jàppale la, ku jàpp réew mi ma jàppale la.
Ah, teel naa dundal yoon wi, waaye dinaa ko jàpp jàppale ko, ndax lu ma am jox na ma ko.
Danaa leen yéene ñaanal it Yàlla dimbali leen.
Nee na yéen it dinaa leen ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali leen.
Jaay la nga am lépp jox ko kenn.
Sëriñ bi nee na ku jaay la nga am lépp jox ko kenn.
Ngir wenn yoon.
Nee na ngir wenn yoon.
Boo xamut yoon wa it.
Nee na soo xamul yoon wa it.
Yàlla ma dul jeexal.
Yàlla ma dul jeexal.
Loola bu dul lam tànnit man la ko man la caa aw yërëm la.
Nee na loolu bu dul la mu tànnit mën na la caa dimbali ba yërëm la.
Ndax jaay nga la nga am lépp.
Nee na ndax jaay nga am lépp ba jeexal.
Waaw.
Te moom li ma am lépp joxe na ko.
Waaw, kon bismillah nan.
الحمد لله المجيب ذي القدر.
من خصنا فلن بليلة القدر. الحمد لله المجيب ذي القدر. من خصنا فلن بليلة القدر. معازما لسانها في الدار. غدا غدا خيرا من الفسار. ثم الصلاة والسلام أبدا على الذي خير البرية بدا.
Sëriñ Touba li mu gën lee ñëpp ak li mu gën a ñëpp, Daaru Salaam lañ ko joxe. Fi leen ko joxe mu sëñ Modou Moustapha, fi leen ko joxe Sëriñ Fallu, fi leen ko joxe Touba, fi leen ko joxe yoon. Mu dem delsi, bi mu delsee Daaru Salaam la ñëw, te bu delsi wutoon Daaru Salaam kon musiba am.
Bés bii di bésam, te kat kenn ku dëkk Daaru Salaam ku wut bés amut Daaru Salaam, wutunu benn bés. Kenn màggalul sa benn bàyyi fenn lenn. Daaru Salaam li ñuy màggal mooy Serigne Touba la ñuy màggal. Kon bésam jot ngeen jóg ak lii ngeen àndal, du ma ni guleet, waaye lii ma gis nii dal na xelam taalibe. Kon sëñ bi, sunu doom jee ak kii mu àndal dib xaritam te kenn yore ko, ñu ngi leen di ñaanal. Sëñ bi nee na mu ngi leen di ñaanal te ngeen wéy ci lii. Li am solo dëgg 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 moo di taalibe. Te boo jullee, boo paree ci julli, ñaanal nu nangul la sag njëbbal nga doon taalibe murid sadiq. Boo ko xasee ba doon mat nga. Te lii moom dal nam xel sëñ bi. Kon ñu ngi sant seen ñëw bii, ñu ngi leen ci sant. Loolu dama ko doon tàbbal ci waxtaan wi rek, jox nag ki nga xamante ni bii mooy taaw ci kër gi, di doom ci kër gi, di doom sëñ Modou, sëñ borom gaawaan mii. Te xam nga li ma wax, borom gaawaan ngi nii. Ci façon bu nu ko jàppee bu ne ak fu nu ko fa nattee, bu dee ci taar bi mu ngi nii toog, bu dee ci am-am bi mu ngi nii toog, bu fekkee ci xam-xam bi mu ngi nii toog, bu fekkee ci nit ñi te ci te ndimbale ci nit ñi mu ngi nii toog. Man it ci sëñ Touba la ma am ci xanta menoon ci sëñ Touba ca di ko ci def ba fii ñuy wax nii tey, lu sëñ Touba yëkkati mu di liggéey, sëñ Moustapha Ceeto ci man. Alam du ko fekke, daram du ko fekke. Kon dama ni ak si ngeen ci kër ci seen jotaay dal na sama xel. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Nee na mu ngi feddali kóllëre di yeesal ak taalibeem.
Di rafetlu bés bi.
Nee na mu ngi rafetlu bés bi.
Di ci sàkku ñaan.
Nee na mu ngi ciy sàkku ñaan.
Sëriñ Touba xam na lim ci tibbe.
Nee na Sëriñ Touba moom Abdoulaye Wade xam na li nga ci tibbe yow.
Xam na moom it li mu ci tibbe ci taalibe.
Nee na xam na moom it lim ci tibbe ci taalibe.
Ba li xew xew.
Ba li xew xew.
Kon tànki taalibe rek lay mën a doxe.
Nee na kon tànki taalibe rek lay mën a doxe.
Ak ku koy jàppale.
Ak ku koy jàppale ku ne.
Kon bés bi.
Kon nee na bés bii.
Daf cee waroon a taxaw.
Daf cee waroon a taxaw.
Wante dafay nekkul woon war a ñibbisi tey.
Dafay nekkutoon nag waaye ñibbisi na tey.
Mu yebal ma.
Mu yebal ko moom Aminata Tall mii.
Ma war a ànd ak délégation bu mag ak mag ñi ak jigéen ñi.
Mu war a ànd ak délégation bu mag ak mag ñi ak jigéen ñi.
Waaye ma amoon CRD spécial ci Jurbel ci suba.
Waaye mu amoon CRD spécial ca Njaareem tey ci suba.
Ma wax délégation Dakar bi bu moom bu yegsee ñu giseek moom ñu war ma fekk ci Jurbel ñu ànd si.
Mu wax nag délégation bi waroon jóge Ndakaaru bu nu ëgsee bu ëgsee mu jiitu ko, bu ko defee bu paree ñëw fekk leen fi.
Loolu moo tax ñu xaw a guddee ndax ñoom lañ doon néggandiko.
Néggandiko boobee moo tax nu xaw a guddee, ñu ngi koy jégalu.
Comme xamuñ nag ndax yegsi na wala yegseegul.
Nee na xamul sax ndax agsi na wala agseegul.
Te bàyyee woon ma ndigal loolu.
Te bàyyee woon ko ndigal loolu.
Loolu ma tax ñu yegsi heure bi.
Moo tax mu agsi heure bii.
Indi yónnentam.
Indi yónneentam.
Beesalaat siyaaram.
Beesalaat siyaaram.
Wane taxawaayam.
Wane nag taxawaayam bu mat.
Di yëgle nag ne.
Di yëgle nag ni.
Lépp lu yëngu jëm ci Serigne Touba rek. Loolu moo ko ñor.
Lépp lu yëngu jëm ci Sëñ Touba rek ko ñor.
Te ñun ñi nga xam ne ay jëwriñam la tam.
Te ñoom ñi nga xamante ne bii ay jëwriñam lanu.
Taxawaay boobu la ñuy mën a taxaw.
Taxawaay boobee rek lanu mën a taxaw.
Kon ñi ngi sàkku fii nga xam ne lépp luy yiw mën nañ ko fee yaakaare.
Kon nag ñu ngi sàkku fii nga xamante ni bii lu diw yiw wu ne mënees na ko fee sàkkoo si.
Yàlla ci jëme Serigne Touba sédd ko ci yiw woowu, sédd ñu ci, sédd ci Sénégal.
Yàlla subhanahu wa taala sédd leen ci yiw woowee, sédd ci président, sédd ci ñëpp ak taalibe yëpp.
Li mu bëgg ci réew mi Yàlla jàppale ko ci ak.
Nee na li mu bëgg ci yéen réew mi nag Yàlla jàppale ko ci ngir Serigne Touba ba mu egg ca loolee ci réew mi.
Ñun ñi koy jàppale it Yàlla dëgëral ñu ba li mu bëgg ñu jàppale ko ci.
Nga ñaanal leen ñoom ni koy jàppale it nu dëgëral leen ba nu gën ko mën a jàppale.
Feeg yéen a ngi ci yoon wii ngeen nekk ak taalibe gi ngeen nekk di ak fas yéene defar réew mi, su ci wet gi ma ci am danaa leen ci sédd la ma am lépp, ku may déggalit dana ca dem. Waaw, feeg yéen a nga cay taxaw na.
Su ngeen ca génnee it, danaa leen ca génne ca la ngeen leneen lu ngeen de. Waaye bëggumoon sax murit yi naan murit ak ku dul Sëñ Tuubaa doo dara, déedéet. Wa in yatafarraqa yughnillaahu kullan min si'atihi. Bu ngeen teqali ko it, Yàlla ku ne dana la yor ci yaatoom nga. Jullit yi def nañ 60 xaaj ak ñett. Waa kër Isaa def nañ 60 xaaj ak ñaar. Waa kër Moussa 61 xaaj ak benn la ñuy def. Ku ci ne sa benn xaajee ànd ak sab yonant dem àjjana. Te li yonant bi waxoon na ko. Lislaam ku ne day xalaat topp mujtahidiina yi ka nga bokkal xalaat. Bu murit yi nee na murit yëpp def ndax Ablaay murit la, nu ñàkk tijaan yi. Loolu waxat naa ko ne wax yooyu buñ ko waxati. Alaaji Malik Mati Mbàkke maamam, Maarama ko jur. Maarama jur Ibrahima Awa Ñang, mu jur ndey Sëñ Gaawaan. Ibrahima Awa Ñang a dib taawam. Mu saatloo maam Balla Aysa, mu am Mor Anta Sali, mu jur Sëñ Tuubaa ak sama baay man meeg borom Daaru Muti. Ñii ñoo bokk genn geñoog maaram. Maam Balla Aysa mi sunu maam nun, ba mu dikkee àdduna fekku fi maaram baayam. Ibrahima Awa Ñang maami Mbàkke, waa Mbàkke dimb gi la fi fekk. Moo ko tudd, dalal ko alxuraan ba wàcce ko. Sampal ko kër. Yàlla yi dikk ba Sëñ Tuubaa feeñ ci wetu maam Balla mi dem caat. Maam Balla bi mu dikkee te nangu ngent bi ñi waa Mbàkke cosaanoo woon tey gone, ay taawam sax mag ko, ñu daal di toxu dem fa dimb gee ñu naan Mbàkke dimb. Waaye ñoo nun kat benn lanu, noo bokk maaramanu bokk meññ nun ñëpp. Te Mati Mbàkke day jigéen waaye moo dib taawam. Ka ko ñaareel Njàmme Jaxate lañ ko jox. Doom ju jigéen la fa taawloo, moo dem Ngalik jur fa soxna Batoor Xuma, mu dem Pir jur fa soxna Xari Penda mi ak sëñ Omar Batoor ak sëñ Madou Fall Batoor. Réew mi benn bopp lañu. Ndey sëñ Abdou Aziz ak Ibrahima Awa Ñang mi jur ndey sëñ Gaawaan benn lañu. Afiya lañ dëkk. Afiya lañ dëkk. Waaw. Réew mi benn bopp la. Waaw, benn bopp la. Sëñ Tuubaa nag liggéey na ba Yàlla añale ko loo xam ne nun murit yi Yàlla boole nan ca. Boole nu cër ba sañu noo bañ. Dugg nañ ci, jaral nan tu. Ndax man mi de sama baay lam nangu woon, sëñ Saliou defaguma ko. Ndax sol defal nañ ko mbubam Sénégal gépp dañ koy xool, Sërif Yunus jaay ko ko 300 ca booba. Mu nuyu sëriñ bi fi njaareem gii te booba du jeexal dara. Sëriñ bi ne ko: "Seex, lii lu mu?" Mu ne ko: "Mbubb la." Muy mbubbum sooy. Sëriñ bi summi ko, dal koy jafal lu almet fi kanamam ba mu jeex. Loolu nun ñi yéen taalibe yi nangu lagu leen nu ko, ah, defalagu leen nu ko it, ah. Waaw, waaw. Yoon wiñ ko jël see Mbàkke gii da doon rëbb fii nu toog, booba àll la. Fi la dajeeg sëñ Touba di rëbbi, sëñ bi jël ko yóbbu ko, bokk yi jël si ko ba mu yetti yoon. Mu dikk jox sëñ bi paaka ne ko: "Ñaas ma ba ma niroog ñi ñu moom ci réew mi, nga bàyyi sama bokk yi." Te booba sëñ bi nit toppagu ko. Waaw, waaw, 99 nit topp na ko, te booba yoonu murit wi matagut 40 nit. Waaw, waaw. Yàlla danoo booleb cër rek, moo tax nu bokk ca. Waaw. Waaye bu leen parteeti ci religion yi, day yàq réew mi. Luy defar rek def leen ci. Luy defar dem leen ci, man de ci laa ne. Kuy ne ku ca ne it noo ànd. Dégg nga? Waaw.
Waaye léegi li ci des, xam nga, man damaa def ni ñun ñëpp déggandoo doon wax ji. Yéen ñëpp ngeen joboote.
Defar rek. Ñëpp
te bokk genn rek la.
Noo boole sëñ Tuubaa cër rek.
Waaw, ngoog kon boog tubaarkàlla, nu sant bu baax sëñ bi.
Bés bii nag, moom sëñ Tuubaa ba mu ci defee xasida gu ñuy wax wala xadd karam naa bani aadama, rotal na ci aw bayit woo xam ne waccal rujuuhi ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Ci xasida googu la, te boobu sëñ Gaawaan a ko fekk Gabon, mu defar ko jox ko ko ak yeneen xasida.
Way woowu bisu dellu séem gi ci mbooloo mi mu def ko muy texe xeet wi te fegal ci mbooloo mi bés bi mu leen di dajale safara dellu séem gi ci réew mi. Loolu da ñaanal na ko leen ko. Nun nag dellu si gi rek la ñuy màggal. Loolee mu ñaanoon ci dellu si gi nag ñaanal ko ci réew mi, nan leen ko ñaanal.
وإنني أعبد المولى به أبدا ذا خدمة لشافي إن جودو.